Tuuma yàgg na ci àddina. Sayyidatuna Aïcha alayhi salaatu wasalaam moo ko doon denc, Ababakar di pàppam. Kon bu dee ak mbaax def na ko, dañoo xëy xëy ne ko dangaa njaaloo. Tuuma yàgg na fi, yàgg na fi. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi man tala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi. Ñuy ñëwaat ci niñ ko baaxoo defee ci laayante biir ak waxtaan ci xew-xewi jamono. Ñuy ñaan mbokk yi ñuy abonné bu baax a baax tey aimé vidéo yi ndax muy gën a yaatu. Bu ko defee tey dañuy waxtaan ci tuuma. Ñuy wax tuuma. Tuuma as gor du ko def, ndax lan? As gor attanut tuuma. Foo fekk kuy tuumaal nit, koo kii di tuumaal nit ki du as gor. As gor maanaa attanu tuuma. Sénégal nag ba tey ni ma waxee ne tuuma yàgg na fi, yàgg lool la. Tuuma yàgg na fi. Sayyidatuna Aïcha di doom ci Babacar alayhi salaatu wasalaam, denc ko, ñu xëy xëy ne ko dangaa njaalo. Xëy xëy ne ko dangaa njaalo, teguñ ko fenn. Mu as gor la, waaw, kiñ tuumaal as gor la, mu metti ko lool. Te tuumakat yi it toujours rek nit ñi fi mu toll tey luñ xam nit ci ak mbaax gi, luñ ko ci xam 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 xam, bis bu keneen ñëwee yàq seenu xel rek day mel ne kooku la ñu gën a jox nopp. Bàyyi la nga xamoon ci nit ki ci ak maandu, la nga xamoon ci nit ki ci tegu ci aw yoon, li nga xamoon ci nit ki ci ak mbaax lépp nga bàyyi ko ngir ne benn waay moo jóge fële ñëw ne la diw mi nag. Seydina Aïcha kuñ xamoon la ci ak maandu, kuñ xamoon la ci ak mbaax, xëy xëy dangaa njaalo, dema dema dem sax ba bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xaw ko yàq. Loolu lu danger la. Moo tax yàqkat, yal na Yàlla musal ci yàqkat. Xam ne Seydina Aïcha noonu la jógee ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal dellu kër baayam, toog ba Yàlla ati. Suñ bi xoolal loolu. Lu ko jiitu lool, Sayyidatuna Mariama mi nga xam ne mooy yaayu Isa Jésus Christ, dañoo xëy xëy ba tey tuumaal ko ci loo xam ne teguñ ko fenn it. Ba tey xëy xëy na am doom joo xam ne amul baay, ñu ne ko rek. Te lañ xamoon ci ak ci moom avant loolu ak mbaax la, ak njub la, ak tegu ci aw yoon la. Léegi lu tax nga bàyyi loolee nga xamoon ci moom, mu leer na la lii nga xam ci moom, moom lii moom lu dëggu la, ba mu ko xamee ba mu juddoo ba léegi nii la mel, dafa baax, kenn xamus koo xam ci nekk ci lu yoonam nekkul, kenn mës koo xam ci def. Kon buñ xëyee xëy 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 am laneen lu xew, lu tax la nga xamoon ci moom lépp nga war ko bàyyi ngir jàpp lu négatif lii ñu la wax ci moom? Daal ne ko nag: maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baghiya. Sa pàppam, gis nga li ñu ko wax, sa pàppam mësuñ koo xam ci lu ñaaw, sa yaay mësuñ koo xam ci lu ñaaw, waaye nag yow moom laqad ji'ti shay'an fariyya, yow nag moom def nga lu ñaaw. Mariama joxañ leen liir bi muy Isa. Isa wax ak ñoom: inni abdullah. Fa asharat ilayhi, qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, qaala inni abdullah aatani alkitab wa ja'alani nabiyya.
Isaa di liir bu tooy xépp taxaw weddil Mariama, maanaam layal yaayam. Bu dee Sayyidatna Aïsa moom suñu borom subhaanahu wa taala ñëw ci suuratu Nuur ba tey daat koy seetal, layal ko. Sayyidatna Aïsa bu ko suñu borom seetal woon ci noonu, lan moo koy seetal? Bariwaana koo xam ne feebar ba ko dal mënta jóg, hôpital mënut ci moom dara, sëriñ mënut ci moom dara, tuumaa ko ko teg. Tuuma la de, feebar bi ca xol baa xel ma la nekk, hôpital du ci mën dara. Dangay wër a wër ba sonn rek ñëw taaj ko, muy xaar dee. Bariwaa nag sax koo xam ne weesu na foofa ba dee, te la ko rey tuuma la. La ko rey boo delloo tuuma moo ko rey, ndax wolof danaan as gor attanu tuuma. Li nga nekk as gor moo tax am na koo xam ne moom xolam yàqu na fa alewul loola. Waaye ki nga xam ne ku juddoo fu baax la, ku ñu yar yar bu baax la, kenn xamu ko ci ay caaxaan lu dul noonu, boo xëyee xëy wax ci moom lu dul noonu, bu ko suñ borom dimbaliwut ci kàttanal ko dëgg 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 dëgg, loolu du ko dékku. Fii lañ xëy xëy ci réew mii di Sénégal, fekk as gor joo xam ne tooñut kenn, jëwul kenn, rëmbaajiwut kenn, demalantewut, dikkalantewut, lijjantiwut kenn ku may ay taalibeem ak defaram. Ñu xëy xëy ne ko yow sëñ bi dangay yow daal jihaad fi mu toll nii ngay waajal, da ngaa bëgg a dangay waajal jihaad pour xeex ak noon yi nangam nangam, bañ jël ko yóbbu 7 at ak lu teg, daanaka 8 at. Waaw, fii la xewee, fii ci réew mi la xewee. Waaw, xëy xëy jël kilifa ne ko yow daal dangay waajal jihaad. Ci lan? Ci tuuma kese. Ña ko yóbbu woon ñoo dem ba xam ne nag lii ay tuuma la, lii du dëgg de, ñu jël ko indiwaat. Fii ci réew mi la xew. Ñooñu day ñu Yàlla waajal, ñoo xam ne Yàlla daf leen a waajal ba tax yooyu ñu di ko mën a dékku. Ay bu dee ñun nit njaay ñii nii, loolu duñ ko dékku. Waaye nag yow mii tuumalaate, na la leer ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaa yàq nit, ko yàq àddina mu yàq sa àllaaxira, te daray àllaaxira jërul daray àddina, daray àddina jërul daray àllaaxira. Fii dund gu néew lañ fiy dund, fële dund gu yàgg la. Koo yàqal fi, koo yàq fii mu yàq sa fële. Loolu ñu di ko bàyyi xel. Ba ca des mooy yow miñ tuumaal, nga xam ne am na koo xam ne gëmmut, nelawul, wuutewut. Sëriñ boobu may junj ne dañ koo xëy xëy ne ko dangay woote jihaad, jël ko yóbbu. Bi mu demee ba jub noonu it, mbokk dafa ñëw ne ko ah, bañ boo nga ngànnaayu kat, noonu yi soreetuñ. Mu ne ko Yàlla wuutewut te lottut. Allahu la yujizu wala yataxallaf. Yàlla lottut ci dara te wuutewut dara. Kon amut lu mu mënut, te it nag amut loo xam ne dafa zàppe Yàlla, nga xam ne Yàlla loolu xew na te Yàlla yëgut ko. Déedéet, xam lépp, te bis dana ñëw mu àtte loolu. Yow miñ tuumaal, jàppal loolu ci sa xol rek, bu ko defee dana woyof ci yow, xam ne am na koo xam ne gëmmut, nelawut, wuutewut, te mbir yi dana ko àtte nag, du ko bàyyi noonu mu dem. Yal na Yàlla suñu borom dafa ñu tawfeex, dafa ñu taysiir te sàmm ñu, te dolli ñu sutura, Waaw, asbil sutuuri aslih umuri kathir xuyóor bi ak wa asbilanna alayna rabbi afiyatan. Kon sunu borom yàlla na sàng ñu mbalaanum jàmm waaye mbalaanum sutura, barke alquran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.